Waaw, asalaamaaleykum waa àdduna, asalaamaaleykum waa Sénégal. Moom moo dikkati na waxati ngeen déggati ah. Pexxe TV mi nga xamante ne nii moo yëngal àdduna, yëngal banlieue ah. 100% jeune talent ñëwaat na ci beneen jeune talent, ci beneen daanaan. Ñu daal di ñëwaat, daal di koy waxtaanee. Waaye tey damaa ñëw Géejawaay seet si xale bi nga xamante ni macha Allah ah, bu woyee mu daal di neex, bu feccee daal di neex, bu ambiancé mu daal di neex. Tey ma seet si xale bi nga xamante ni mooy doomi Géejawaay, waaye mooy doomi Gunaas, waaye it mooy doomi Tiwaawoon bi. Tey ma seet si Cheikh Maintien, Cheikh Maintien bi nga xamante ne nii àddunaa ko xam. Cheikh mooy borom Maintien tranquille, mooy Cheikh Afia, mbokkum ndeyum Aas, waaye mbokkum ndeyum Aline Seye 2, mooy doomi Gunaas bi nga xamante ne nii boo woyee rek mu daal di neex. Nee naa la Cheikh dafa lëlu woon, xale yi daal di koy namm, mu laaxatu woon, mais Cheikh nee na dikkaat na ak yeneen i film ak yeneen i façon. Cheikh Maintien laa dalal tey ci 100% jeune talent ak Pexxe TV mi nga xamante ni li may wax saa su ne rek moo yëngal àdduna, yëngal banlieue. Dañ daal di koy waxtaanee fii ci 100% jeune talent ak Pexxe TV mi nga xamante ni yëngal na àdduna. Dañuy daal di dalal Cheikh Maintien, daal di koy waxtaanee, waxtaan ak moom ci wàllum aaram ak moom fan la nekkoon, mu daan ñuy wax yu bees yi ak clé yu bees yi nga xamante ni génnee na ko. Cheikh Maintien la ñuy dalal tey ci 100% jeune talent ak Pexxe TV mi nga xamante ni moo yëngal banlieue, borom Géejawaay. Ba tey comme ni mu leen ko waxee woon ah, ni mu leen ko waxoon, moom moo day dikkaat waxaat ngeen diggaat ah. 100% jeune talent nee naa la damaa dalal ndaanaan, dalal ki nga xamante ni tabaarkaal la, bu woyee mu daal di neex, muy doomi Géejawaay, muy doomi Gunaas, waaye muy doomi Tiwaawoon, nekk ci aar bi di ci bay waaram. Cheikh Maintien laa dalal, Cheikh Afia, Cheikh mu Aline Seye 2, Cheikh mu Aas, waaye Cheikh doomi Gunaas, Cheikh mi nga xamante ni tabaarkaal la, nee naa la ndaanaan la. Cheikh Maintien, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Mamadou, di la siyaare bu baax, di leen bëggee yéen waa Pexxe TV yëpp, di bëggee sa gaa yi nga àndal, di nuyu àdduna, di nuyu waa Sénégal, di nuyu fi ma dëkk muy Géejawaay, di bëggee surtout waa Gunaas tamit, di siyaar suma gaa yëpp, di bëggee ñëpp, di ñaanal ñëpp am jàmm, Yàlla ñëpp am jàmm.
Cheikh Maintien boobu ba léegi, Cheikh Maintien ah, ñu gis ko mu def ay sorties boobu ba léegi. Cheikh Maintien ba mu defee xawaare def gise fermé xéewal, boobu ba léegi gisuñu Cheikh. Boobu ba léegi Cheikh daal di làqatu lalu, kenn dégg ko, kenn gisu ko. Ah, retour de Cheikh Maintien lañ wax. Ah, Cheikh Maintien boobu ba léegi fan la newoon? Cheikh, mën nañoo xam lan moo ko dugal ci aar?
Waaw, Cheikh nag maa ngi fi woon di yëngu bu baax, Yàlla dogal ma génnoon nag dem beneen réew. Waaw, lépp rek dem dóori waar, dem nekkaale ci aar bi, di ko lijjanti rek, ndax àdduna moom ku ne xam na ni yombul. Waaye Cheikh mën naa ni li ko dugal ci aar mooy dama juddu, Yàlla dogal du ma géwél nag, aw ma sax maamu géwél, waaye dama dëkkoon ak ay géwél, ndax ku ne xam na Alaaji Njaay, ma bokk ak ñoom koñ, di fooyee seen kër, di defee lépp seen kër, di añ reer lépp seen kër laa ko doon defee. Mën naa ne virus boobu daal moo ma dugg, loolu moo ma dugal ci aar bu nga xam ne moom laay def actuellement.
Loolu moo la dugal ci aar, am na solo. Mais ba tey Cheikh, li ko ci gën a poussé tey ci aar bi ba mu bëgg ko, ba tax na dañuy gis Cheikh di day way. Cheikh, wax nga ko léegi say biir wax, amoo mbokku géwél, amoo maami géwél, mais way wi tey jii nii mën nañoo xam depuis quand Cheikh mi ngi koy def ak la moo tax mu gën koo bëgg?
Waaw, way moom yàgg naa koo def. Mën naa ni li ma ci dugal théâtre la quoi. Théâtre moo ma ci dugal parce que dama doon def bi ma gën a nekk tout tànk, dama doon def théâtre. Léegi sunu musaan di jouer ay pièces, man Yàlla moo man maa daan kër pièces yi nga xam ni moom lañ daan jouer quoi. Maa daan kër gaa yi si pièces yi ak école bu may bi may jàng, bi ma nekkee école. Dama yàgg bëgg art daal, yàgg bëgg affaire de waaw, ay théâtre, ay musique, affaire yooyu noonu. Ma nekk école di jouer ay foyer socio éducatif, nekk di way, nekk di jouer théâtre. Mën naa loolu moo ma topp ba fu ma toll actuellement.
Mais boobu ba léegi Cheikh mi ngi ci aar bi di bay waaram ah. Dañuy gis souvent Cheikh day ànd ak gars yi di leen kër ci programme sabar yi, Cheikh ci simb yi. Maanaam sa jaar-jaaru aar métti na wala méttiwul?
Waaw, jaar-jaaru aar moom mën naa ni benn yomb si, ndax su nekkente ne da ngaa nekk nit koo xam ne kenn xamagu la, nga yëngu ci benn affaire bëgg ko, daf laa war a jaral. Parce que man gëwuma sax ay artiste bu mag ak bu ndaw. Man damaa gëm ni ku nekk niveau bi nga xam ni fa la sunu borom tollale, yow foofu rek, foofu ngay nekk di ci def li nga war a def ba Yàlla sunu borom élevé na si beneen rang bu supérieur ak fi nga xamante ni fi nga nekkoon. Et je pense que aussi boobu ba léegi ñu ngi si di góorgóorlu, di yëngu, gëm ko nag, bëgg ko lool, te yaakaar nañ ni suñu borom dina gën a def tawféex incha allahu rabbi, li ci kanam mooy dàq.
Cheikh mi ngi ci mariage yeeg jàkkaarloo yeeg orchestre yi wala?
Waaw, actuellement boo xoolee tàmbali woon naa ko, mais Noonu dem ba benn moment ak génn bu ma génnoon ak retour bu ma ñëwaatee nii, xam nga, tombeek actuellement ak feebar bi nga xam ne mooy coronavirus mu yëngal réew mi lool. Moo tax fi ñu toll nii daal affaire yi demeewul noonu, mais incha Allah noo ngi ñaan Yàlla suñu borom jëlee fi feebar bi, jëlee ko ci réew àdduna yëpp. Incha Allah bu lii lépp jàllee nag dinañ ci nekkaat bu baax a baax a baax, waaw.
Wax nga ko léegi léegi, retour boobu noonu moo intéressé Sénégalais yi ci Cheikh Maintien, moo intéressé waa Gounass, parce que tamit retour boobu noonu faaw ñu waxtaanee ko. Tey jii nii Cheikh Maintien ñëwaat gi mu ñëwaat tey jii nii war na mën a ànd ak doole bi nga xamante ne nii bu éclaté li nga xamante ne nii moom la dencoon rek day daal di nekk bomb. Waa Gounass di la xaar, waa Géejawaay di la xaar, am yaakaar ci yow. Cheikh, nga ñëwaat daal di fi nga nekk, fi nga dëggoon bal bi, tey jii nii da nga koy fubal far la force. Cheikh, boobu léegi ñaata sortie la def, ñaata programme la taxawal?
Waaw, bu ma ñëwee ba léegi nag booy seet maa ngi joué si ak gars yi nii rek si programme jàkkaarloog yooyu, mais.
Mais boobaak léegi sa carrière comme ñaata programme nga mugg?
Waaw, comme lu ma joué man.
Loo xam ne yaa ko wootal sa bopp ak say saf.
Waaw, man woote naa fi sumay soirée, woote naa fi tamit, am na joué naa fi suma anniversaire, woote naa fi ay soirée yoo xamante ne nii man maa ko defal suma bopp. Waaw, loolu daal ci la nekkoon, te yaakaar naa ne après lu ñuy gën a dem dina gën a baax incha Allah.
Loolu am na solo, mais Cheikh, tey jii nii milieu showbiz, art bi, jeune talent yi bari na, xale yi bari na, waykat yi it bari nan, mais Cheikh, tey jii nii booy tey jii nii ku ci nekk yaa ngi étiqueté waykat bii nii, waykat bee, mais tey jii Cheikh, way jàmbur way ko fii lañ ko fekk, ah dëpp tamit fii lañ ko fekk. Mais Cheikh, tey jii nii ndax mi ngi créé ay yëfi boppam? Dëgg la, way jàmbur mënta ñàkk nag, waaye tey jii nii est-ce que Cheikh lu ci ëpp mi ngi créé ay yëfi boppam yoo xam ne moo ko moomal boppam? Parce que tey jii bëri nañu nekk ci art bi, ñoom jéemuñoo créé dara, yëfi jàmbur rek la ñuy jël di ko way. Mais ndax Cheikh bokk na ci jeune talent yooyu nga xamante ne nii ñu ngi jël yëfi jàmbur rek di ko way te duñ créé dara?
Waaw, ñun moom Gunaas lañ dëkk, Gunaas lañ juddoo, fi leen màggee, fi leen yaroo, te amuñu lu dul Gunaas. Te ku wax temps rek, ku wax aar rek, da ngay wax Géejawaay nag. Bu lépp jàllee, Géejawaay mooy moom base la ci aar.
Waaye fan nga teg Géejawaay kese moo nekk base ci aar? Te ay Parcelles ne fi, ay Médina foofu am ay ndaanaan.
Waaw, xam nga ñëpp mën nañ, waaye kenn du gis pee naan deux ba dàq daw. Dëgg neexul nag.
Cheikh, mbaa du Géejawaay gi nga dëkk moo tax?
Non, du loolu, parce que xoolal aaru Sénégal yow actuellement fi ñu toll nii, xoolal aaru Sénégal, ñaata artistes yu siiw lañ xam ñoo xam ne Géejawaay lañ dëkk. Presque booy xool.
Ñaata mais artistes yi siiw jamono jii nii nekkul Géejawaay kese, parce que ndaanaan yaa ngi fi xam ne ñii ay Pikine lañ dëkk, Parcelles. Ibro Naajo ngi nii daa xew yeew dëkk bi te Parcelles la dëkk.
Waaye ku ne mën nga jàmbaar, ku ne mën nga, ku ne am nga, ku ne sañ nga, waaye man daal Géejawaay laa dëkk, Géejawaay laay tiitaroo, Géejawaay mooy suma doole, man awma lu dul Géejawaay. Moo tax lépp lu may def man dama naan sax xaj bu dëkk Géejawaay sax man moom laa faral. Man loolu moom suma philosophie la, te loolu sama gëm-gëm la, te loo ci loolu laa ne. Waaw, man Géejawaay daal laa bëgg. Waaw, xam nga.
Mais ba tey sama question ñëw góor, mais Cheikh Maintien, est-ce que bokk na tey jii jeune talent yi nga xam ne ñu ngi jël yi woy jàmbur di ko wayaat, jéemuñoo créer, jéemuñoo def dara, est-ce que yaa ngi créer sa yëfi bopp?
Waaw, nun man rek création la. Man ni ma toogee nii di wax ak yow sax création la, ndax am na lu loo xam ne yow sax xam nga ko ci, wala am na ñeneen ñu ko ci xam. Ñun am na bagage yu bari yu gars yi di fowantoo sax, booy seet man mii toog nii maa koy di wax wala maa koy def. Waaw, ndax man ci créer rek laa ne. Waaw, te bu yëpp jàllee di nga teg sa bët, dina am ñeneen ñu teg seen bët incha Allahu rabbi ci loolu ñu nekk. Way jàmbur nag peut-être mënut a ñàkk, parce que ñun ñi ñuy way seeni way ñooñu ñoom ay wayli wayli lañ. Waaw, danoo mën.
Sa morom yow doo way wayam?
Ankay, aw ma boobu complexe, aw ma boobu complexe quoi.
Jeune talent comme yow ngay wayaat ay woyam.
Waaw, mais loolu mën naa ne pourquoi pas, parce que ñun ñëpp tamit aar la ñuy def, te ñun ñëpp ay doomu ndey lañ, ñun ñëpp ñun aar su boolewul warut a tàggale. Man war naa mën a way wayu keneen ak keneen ak keneen, war naa mën a may wayu mag, war naa mën a xale, war naa mën a génne lu neex ma toppaat ko way ko ci sama programme, te man gisuma si benn inconvénient de.
Loolu am na solo. Cheikh Maintien ndaanaan la, ndaanaan la, te ndaanaan mënut a weesu ndaanaan. Ah, ndaanaan am na kullu fadilin, am na li may wax chaque jour rek, moom ci kullu fadilin la bokk. Ah, bu ngeen ko weddee tuuti di ngeen gis retour de Cheikh Maintien. Ba tey dañuy ànd 100% jeune talent ak Pexxe TV mi nga xamante ni moo yëngal àdduna. Dañuy wéyal rek waxtaan bi, waxtaan ak moom, ndax Cheikh Maintien tey jii nii war nañoo mën a wax carrément moom mooy kan, moom mooy kan ak doomi Géejawaay bi ñoom fan la nar ak jëm ak ñun ci aaru Géejawaay. Dañuy continuer daal di wéyal waxtaan bi ci Cheikh Maintien, bu daal di baaxee rek ñu daal di dem continuer ak moom daal di koy waxtaanee.
Jin ma jin ma jin ma jin ma jin ma jin ma yaay bay buru faalo malikum faal de cendela bur du daw bur du daay xaare loon yaay bay buru faalo malikum faal de cendela woma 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 ay Momo Konte si baali wona laay yaay mbokkum yaayu Njaga ndeysaan mbokkum yaayu Papa Kombe dama la bëgg lool jirimi ci mbey saaxa yaa ngarambaay ay waay ndeysaan kuli ma dem singi ndaat nu faali kuma ndooma tox bey so moom dorobe jaayul rus ngay bëno or ngay walle Njaga nday asoy sa yaay woo naa la woo naa looy ndeysaan lay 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 jërë ndeysaan.
Loolu am na solo, loolu am na solo. Li may wax chaque jour rek, ndaanaan la. Ah, ndaanaan mënut a weesu ndaanaan. Cheikh Maintien ndaanaan la, doomi Géejawaay la, na ko ñëpp xaar. Nee naa leen retour de Cheikh Maintien. Xale bi nag tabarkàlla daa mën a way, ñun kenn mënuñoo ndax ci ay way, ndax ay ndaanaan lañu tabarkàlla. 100% jeune talent bu ñu ko waxee ñoom ñii ñoo ko waral. Jeune talent sax gëm naa ni amul, parce que li tax ma ni jeune talent amul mooy ko jamono ji xale yëpp mën a way. Ah, mais bu ngeen déggee 100% jeune talent, ñoom ñu ngi doog a door nekk ci aar bi di bay di def lu doy waar. Dañuy daal di leen di génnee. Kam moo leen di génnee? Pexxe TV bi nga xamante ni li may wax chaque jour mi ngi Géejawaay def lu am solo. Pexxe TV day fekk xale yi nga xamante ni ñu ngi ci di bay seen waar, mu daal di leen génnee, nit ñi xam leen. Ah, ba tey Cheikh, tey jii souvent bu ñu gisee tey jii sa wàllum staff, sa staff tey jii, ndax ñi ngi ci liggéey boo xamante ne nii tey jii Cheikh ak nii nga xamante ni aar bi dara doxul, ah, ndax bu ñu bàyyee lépp Cheikh dina ñëwaat ñëw boo xamante ne nii ñëpp dinañ xam ne Cheikh ñëw na. Sa staff fan la toll ci liggéey bi?
Waaw, man mën naa ne ñi may àndal moom laay àndal guddi, ñoom laay àndal bëccëg, ñoom laay nelawandool, ñoom laay yeewandool. Ndax ku mel ni Njaga, ku mel ni Papa Kombe, ku mel ni bari na, ku mel ni Momo, ku mel ni keneen ak keneen ak keneen, xam nga suma gaa yëpp dañuy jàpp, man ak ñoom ñooy defandoo lépp, xam nga. Kon man ñi may àndal samay frère lañ, suma ay xarit lañ, suma ay doomu ndey lañ, xam nga. Ñoom lu ma nekk rek ñoom dañ siy nekk. Ñoom ñëpp benn yéene rek ak benn mébét rek lañ am si man, mooy que ma aller de l'avant, que ma dem si kanam, que ma réussir si li nga xamante ni loolu laa bëgg. Te ñoom tamit waaw ñi ngi si liggéey bi daal, te incha allah lépp lu nu mën ñoom dinañ ko gën a def ngir ñun ñu nekk au devant de la scène incha allah.
Loolu am na solo, loolu am na solo. Cheikh, tey jii sa wàllum aar, tey jii dañuy gis xale yi tey jii nii jeune talent yi bari nan. Tey jii sa mbokk artistes yi nga xamante ni ñu ngi Géejawaay ak banlieue, lan nga leen mën a wax pour ñu jàpp? Parce que tey jii nii aar toll na foo xamante ne nii mi ngi ci diggante ñii naan aar léegi yàqu na, ñii naan léegi aar yàquwut. Parce que léegi da ngay gis ku tëb tëb rek ne waykat laa. Cheikh, jékki-jékki di way te jàngoo ko, loolu lan lay def artiste? Ak tey jii nii jamono ji nga xamante ni xale bu jóg ne day way, fekk jàngoo ko, xamoo ko, donnuwoo ko. Tey jii nii ñooñu, tey jii lan nga leen mën a wax? Parce que way tamit nekk na loo xamante ni faaw nga jàng ko, maîtriser ko, doon ko, tarbiyu ko.
Waaw, xam nga way am na ñu koy jàng, am na ñuy dem peut-être ay école des arts di jàng musique, di jéem a am notion si musique quoi. Mais may Yàlla tamit dafa am, Yàlla tamit day maye. Ndax mën naa ko joxe benn exemple: làmb ji sax gis nga chaque jour nga gis doomi ku dul doomi mbër duma doomi mbër. Waaw, noonu day am, Yàlla day maye. Am na ñuy jàng musique, am na ñuy tarbiyo musique, am na ñoo xam nag li nekk si ñoom Yàlla moo ko def si ñoom. Waaw, ñun ñëpp ñoo war a ànd tamit di jàng, di gën a gëstu, di gën a xam. Ndax ndongo loo xam ne da ngaa yaakaar ne egg nga au sommet rek, yow xamoo li xew. Ndax soo nee man mën naa nangam, dama koo mën, Yow da ngaa réeri mbir, kon yow doo nangu ku la corriger, doo nangu ku la wax say défaut, doo nangu ku la teg si yoon. Te nit du doxee noonu, doomu aadama da nga war a nangu ku lay lijjanti, nangu ku la jubbanti. Waaw, bañ a yaakaar ne daal yow lépp xam nga ko daal. Te loolu mooy jàng, loolu mooy wut sàkku xam-xam, loolu mooy ut xam-xam. Te ñun si loolu daal lañ nekk.
Yow woy bi da nga koo jàng wala da nga ko doon?
Wax dëgg Yàlla, man mosuma toog fenn di jàngi way, waaye xam naan daal ba ma dee gone ba tey maa ngi koy fooyee. Ba ma dee gone ba tey bëgg naa ko mu nekk ci man, ma doon jàng, doon sikar ay daayira. Man ñi ma xam dëgg sax ci cant la ma gënoon xam, man dama mënoon a cant moom. Wax dëgg Yàlla, nekk ci théâtre bi di way ci ay wayu théâtre ba instant bi ci musique bi ñu nekk di ko def. Am na luñ ci xam daal, xamuñu ci lépp nag, mais am na lu ñu ci xam as tuut soo xam ni waaw, nu ngi ñaan suñu borom gën ñoo dolli kàttanal, gën ñoo dëgëral ba nu yegg ci fi nu bëgg a yegg daal, incha Allah.
Cheikh, sa diggante ak As nga xamante ne nii macha Allah, bu tëggee mu neex, muy borom Géejawaay, sama xarit boobu maa ngi koy nuyuwaale, borom Baxdaat. As mën a tëgg loolu macha Allah, mais à chaque fois rek danaan Cheikh mooy nekk sama wet. Sa diggante ak As lan la? Ak sa diggante ak artiste Géejawaay, parce que ñëpp nga sekkal jàmm, sa diggante ak As lan la?
Waaw, As moom day sama mag, day sama mag, di sama xarit, di sama lépp. Ñu bokk mën naa ni sax ndey ak baay, ndax papaam Papa Lat moom dafa maa bëgg, yaayam bëgg ma, ma yaroo seen kër. Mën naa ni su ma taxawee sax di way ci programme sax As la. Lépp lu ma xam ci art, ci musique, moom moo ko def ci man. Waaw, moo tax muy ku ma fonk, muy ku ma kuy koo xam ne suma xarit la, suma mag la. Ay ñoom Biram Jëleen, ñoom Ala Jeng naa yi gaa yëpp ñuy samay xarit, Cheikh Diop, sëñ Cheikh, ñoom ñëpp maa ngi leen ñaanal suñu borom defal leen tawféex, defal leen jàmm, defal leen sutura, kawel leen daal ba fépp lu nu bëgg, lu ñuy séentu ci aar bi, Yàlla suñu borom yeggale leen ko. Ndax ñoom li ñuy def donn nañ ko te mën nañ ko te mokkal nañ ko it, du nekkatul lu leen di jàngal moom. Waaw, maa ngi leen di ñaanal bu baax sama borom defal leen tawféex saahiran wa baatinan, waaw.
Sa diggante ak artiste Géejawaay loolu lan la?
Waaw, man Modou, yow man xam nga yow sax xam nga ne man ab Baay Faal laa. Man moom barke maam Serap Fall, man moom man jàmm rek laay dund. Man afiya lañ may wooyee sax pour muy leer, te afiya xam nga mooy jàmm. Waaw, moo tax man awma kenn problème, ñëpp laay seet, ñëpp laay bégee, ñëpp laay ambianceal, parce que art loolu la quoi. Man gëwuma ay concurrence, ay maa dàq way diw wala diw moo ma dàq way. Képp ku am lu looy def am na ko la ko dàq si gàttal.
Képp ku am looy def.
Lépp lu nit di def am na ku la ko dàq.
Mais damay dégg ay interview ay artistes yoo xam ne Géejawaay la nekk, nee nañ Géejawaay actuellement nii ñaari artistes moo fi nekk, Thiat Seck ak Mboy Madiag. Yow loolu tey jii noonu la koy imaginer te nga nekk doomu Géejawaay, nekk artiste su Géejawaay.
Waaw, Thiat Seck day sunu mag, di ko baax, di ko mën a wax lu baax. Fu mu gis booy ndaw yi, jeune talent yi, da leen di conseiller, da lay wax lu baax. Mbooy tamit di sunu xarit, di sunu mag, moom it di jàmbaar ci li muy def. Mi ngi yëngu, mi ngi yëngal. Sidi Diop mu ngi fi. Sidi moom man ak moom démb la, ndax moom sama rakk la sax laay wax, ndax man ak moom Tiwaawan la woon, loolu yàgg na, ànd nañ fu ne, waaye ndoo nañ fu ne moom. Barke Mouhamed muy sama rakk. Xam nga ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu fi nekk, ay Malick, ay ñoom Laay, ay am na bëri na booy yu fi ay artistes, ay nduxum, bëri na booy yu fi nekk yu mën a way torop. Mais ñee nag da di ñoom la Yàlla jiital, ñoo ne ci kanam. Fallou Galas sama xarit, sama doomu ndey, mu ngi fi moom it di yëngu, di yëngal bu baax. Ñu koy ñaanal Fallou Galas, suñu borom defal ko tawféex bu baax a baax, yokk ko. Waaw, bëri na jeunes ñu fi nekk daal ñu mën a way.
Kooku sama xarit la, Ndiouga Njere Ndiaye Sara xari ngoone maa gànna Birane Diop bàyyi Sooda mu ndaw, yow sama xarit nga. Mais dama ni Cheikh, damaa dégg interview Mboy Madiaga ne Géejawaay ñaari artiste a fi ne, moom ak Thiat Seck, te yéen ngeen di jeune talent, ngeen di sax ay ndaanaan nekk Géejawaay. Yow tey jii ni loolu nan nga ko gisee, Cheikh?
Waaw, mooy li ma la wax rek, maanaam Mboy sunu mag la, sunu xarit la. Man Mboy sama xarit la, sama mag la. Ku nekk nag am nga sa point de vue, am nga sa sañ-sañ, am nga sa xalaat ne diw fii man ak diw ñoo fi ne. Waaye booy yi fi nekk laa wax, je pèse bien mes mots, booy yi fi nekk di way danoo mën a way, ñëpp a mën a way. Mais nag bu ñuy wax ku nu gën a xam ak ku nu gën a xam, Thiat Seck nga fi wax, Sidi Diop, ñoom lañ gën a xam si Géejawaay ak Mboy. Loolu Yàlla moo koy dogal, ku nangul Yàlla dogal rek doo sonn, sa xol du jeex.
Yow sa nawle yi nga nekkal fii Géejawaay, say morom, yow gis nga ku la si dàq way?
Waaw, man Cheikh, man Youssou Ndour sa dàq maa way.
Waaye Samba Cheikh, nga ne yow Cheikh.
Youssou Ndour maa jigéen moomu gawlo.
Waaw.
Man Cheikh dàqu maa way. Bu nee der sama wet, ma ne der si wetam.
Kon Wally Seck yi dàq wala.
Damaa gëm sama bopp laa la wax, Modou.
Mais Youssou Ndour le roi di mbalax, nga ni dàqu laa way yow Cheikh.
Dégg ma ba gis nga doomu aadama booy def dara da nga ci am fit, da ngay ñeme. Waaw, nit bul tàppet loolu. Yow li nga doon gëm ko mu nekk si yow, da nga koy xam, xam ne Yàlla lii la ma defal. Yaa ngi dégg, nga gëm ni lii ngay def da nga koo mën. Ñëpp a mën a way, waaye yow man bul ne nit a ma daa way, man faalewu ma kenn ci ay way xarit. Ndax yow buñ taxawal jox la micro, jox ma micro, li nga mën ngay def, ma def li ma mën, ku ne dem.
Loolu am na solo. Kooku mooy Cheikh Métier. Nee naa la ndaanaan la, te ndaanaan tamit du weesu ndaanaan. Cheikh nee na moom faalewul sax Youssou Ndour. Man damaa bëgg xale buy imposé, bëgg naa loolu. Ah, ba tax na bu Youssou Ndour taxawoon it noonu la koy defee, bu nee der mu ne der romb ko. Dañuy daal di wóyal waxtaan bi ba tey, ah, 100% Jeune Talent ak Pexxe TV. Cheikh daal di am lum ñu mosal tuuti ci tuuti ambiance, benn waxtaan mbeeraay bu ndaw rek, ñu daal di koy continuer, ñu daal di tëj émission bi mu daal di gaaw, parce que tamit temps bi xoj nañu. Cheikh, lañ nga ñu mën a may ci benn mbeeraay bu ndaw bu gàtt, ñu daal di waxtaanee tëj émission bi.
Teel naa feeñ, teel naa reer, Muhammadu Rasulillahi. Lépp luy leer mbaa luy dox mbaa luy raam mbaa luy noy, ci daraja yi Muhammadu Rasulillahi lay leere neen lay Muhammadu Rasulillahi yonen. Abdallah mooy baayam, Muhammad Amina mooy yaayam, Qasim Abdul Manaf Xuseyti laab murata kaadi ne jojo waay moom moo yow la ñu duppee Muhammadu Rasulillahi. Sëriñ Bamba way na yonen lam yaddu mislal Mustafa Muhammad siran wa jaran fil baraya samadi madalana l'islam wal kufran ma wa bi nasihati li kulli sama. Sëriñ Babacar Sy way na yonen, woo naa la woo naay woo naa la jéeri dégeen mbaay almanka dégeen mbaay faralamb dégeen mbaay Alaaji Njaay lat ko doy sa baay nday màgget la ni woowee sa yaay mbokkum yaayu Biramo Njaay doomu yaay jële nooy ay waay ndeysaan léegi mu leer leer na ba noppee.
Looy wax Pexxe TV?
Seen ñëw bi ay waay seen ñëw bee yaay na ngeen ko defaat ay ati at, man bëgg naa leen te xam naa ni bëgg ngeen ma. Pexxe TV yéen lay wayal marax ba biig, na ngeen mel ni 2S mbaa ngeen mel ni seen TV. Dambakum yaayu giri woona la seen ñëw bi Pexxe TV seen ñëw bi mooy sama télé, moom mooy bégal di ma kontaan loo Pexxe TV. Gris Bordeaux, Gris Bordeaux, Gris Bordeaux dinaa la wayaale yaay borom fiiñ miiñ bëgg naa la mbokkum yaayu daam ana daam sama caméraman yéen lay wayal marax ba biig.
Naa leen ko léegi léegi, wax naa leen ko léegi léegi, Papa Kombe mi nga xamante ne nii ndaanaan la ci fecckat yi, xale bi nga xamante ne bu feccee bu neex, bu ambiancé mu neex, tabarkaal la mën li muy def lool, mais ànd ak Cheikh di liggéey. Papa, tey jii nii la nga ma mën a wax ci Cheikh mi nga xamante ne nii sa artiste la, sa waykat la, nga koy jouer fu ngeen dem yéen ñaar yéenay ànd, la nga ma mën a wax ci moom tey jii nii?
Waaw, moom nuyu naa la, di nuyu tamit Cheikh mi ma fi fekk, di nuyu sama doom yaay Njaga. Waaw, Cheikh mi nag Baye Fall moo nekk ci moom, moo doon may moo tax may ànd ak moom. Baye Fall képp yor xolub Baye Fall, doon murid xàkkan bak sëñ Fallou. Di ko wax tamit yoon bi nii nii te gëm na ko te lépp day leer incha allah, ndax Olof Njaay dane naaj bu tàngee rek ku si nekk sa baay ngay nduróol.
Dëgg la.
Dëgg neexul te lu mu wax léegi léegi rek ku fi ko nga xam te ni baayam nekkul mbër du mën a fi doomu mbër.
Dëgg la.
Waaw, te mu ngi si yoon bi te mu ngi si liggéey bi tamit bu baax a baax a baax. Waaw, sunu borom Yàlla na ko teg loxo rek bu baax a baax a baax, ndax ñun ñëpp nu ñuy ànd ànd yéene la, ndax ñun ñii ñëpp buñ jugee programme ñooy bokkaat toogaat, ñun ñëpp ànd yéene lañ.
Waaw, kon Yàlla na suñu borom defal ñu jàmm, lafal ñu cat.
Maa ngi lay jaajëfal sama xarit bi nga xamante ni ndaanaan la, mën a fecc piir nag tabarkàlla, te feccante wut mënante wut it dama daa mën piir tabarkàlla, kenn du moom ci réew mi ah, kum fi gënul gënu ko. Suppi mbaaloo yaayam ah, mooy séeri sira tabarkàlla, mooy borom parcelle, waaye tamit mooy borom ciseau d'or bi, sama xarit la tabarkàlla. Papa, maa ngi lay remercier, di la jaajëfal, di la wax ne marax ba big wax xëyartu segam seexu ko génnee.
Dëgg neexul.
Moo ba marax ba big wax xëyartu rek.
Seex, est-ce que doo ma may loolu mbarax ba biig bi?
Waaw, marax ba biig ba xëyartu.
Seex, lan nga waxoon Alioune Seye?
Alioune Seye dafa ne ko marax ba biig, Alioune Seye marax ba biig ba noppi ne ko laa ilaaha illallah subhanallah bëre metti na, ñoom ñépp àndandoo ngeen bu jëm ca làmbu jaayi siirir tukulóor saraxule beeg maa njaago bee, ñoom ñépp àndandoo ngeen bu jëm ca làmbu jaayi kalabate ni musunu kalabate nati ñoo de mena la ki mun nabi wala fiitu ñaala kii du mane da bay nelaw na bay boy nelaw na mena la ki mun nabi wala fiitu ñaala kii du mane da.
Ndeysaan ndeysaan, loolu am na solo, loolu am na solo. Bu baaxee rek ñu daal di dem ah, daal di koy tëj waxtaanee émission bi. Waaw Cheikh, ñu ngi ci cappaandaw gi. Waaw, ñu ngi ci cappaandaw gi. Léegi sa kàddu gu mujj lan la ak lan ngay wax waa Pexxe TV ak waa Sénégal ak lan lañ mën a xaar ci Cheikh, sa kàddu gu mujj?
Waaw, kàddu gu mujj gi mooy di santaat Yàlla bu baax, di julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di baalu àq ñëpp ci tabaski gi nga xam ne ci leen jóge, di ñaanal Yàlla, di ñaanal ñëpp suñu borom defal nu tawféex ba nu fekkee ko ay ati at yu bari te kenn bañ a manqué. Di ñaanal suma papa it suñu borom xaare ko àjjana te woyofal suuf si ko am ak képp ku mu fa fekk ak ku ko fa fekk, Yàlla na sama borom jéggal bépp néewu jullit. Di ñaanal suma yaay mu yàgg fi lool. Waaw, Bousso Fatim Ndiak tam sir Makka ak Fari Jaw, suma yaay Aminta Thiam maa ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool. Di ñaanal suma nijaay Alaaji Malick Thiam nga xam ni mooy suma papa. Bi may am 4 at la sama papa gaañu, suma nijaay moom defal lépp. Fépp fu papa di taxawoo doom, suma nijaay moom fa taxaw. Malick Thiam maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawfeex moom it ba mu fekkee suñu njëriñ ñun ñëpp. Di ñaanal suñu yaay joo xam ne tamit moom day kenn si ñun, moom lu nu def neex na ko, ku nu bëgg, ku nu safoo, ku nu tiitaroo, ku nuy ndamoo, muy Ndeesu Faal. Ñoo ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawfeex. Ndeesu ñoo ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla na ko Yàlla taxaw, moom ku baax la ndax mooy sunu yaay. Di ñaanal ñoom Faat Jaxate ak waa kër gi ñu nekk, nga xam ne ñun fii mooy daara ji. Fii bu nu dañuy bu nu riiree ba 3 heures du matin it fii la ñuy ñëw, fii mooy kër gi te duñ ñu tere dara, lu neex na ñuy def. Billaahi ñoo ngi leen di ñaanal, di ñaanal papa mi toogoon léegi, di ñaanal Njaga sama xarit, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Di la nuyu yow tamit ngay sama rakk di sama xarit baax lool. Di nuyu sama gaay yi, di bëggee ñëpp. Sama xarit Fallou Galas maa ngi koy nuyu bu baax moom it di ko siyaare. Di bëggee Awa, waaw, nga xam ni mooy Clémentine, moo sërite bi ñu taamu ci yoonu dëkk boobu, yaa ma gën a xam. Di ñaanal ñëpp am jàmm, Yàlla sama borom def tawfiix saa ren ma baati nan. Maa ngi ñaanal Sénégal gépp, di kontaan. Ku ma limul daal damaa juum, waaye maa ngi sama xarit Alioune Seye 2 tamit maa ngi koy bégee, nga xam ne moom Alioune Seye 2 sama xarit, sama doomu nday Abdou Sarr borom parcelle, maa ngi koy bégee. Di bégee sama gaay waa parcelle unité 4, aw ma seen fay ndax damay tëgg su waare ñu jóge ba seen koñ ñëw. Billaahi jënd ay billet, jël ay taxi lépp, maa ngi leen di ñaanal, aw ma seen fay. Di leen nuyu, di nuyu waa Pexxe TV tamit, di leen ñaanal seen télé bi Yàlla na kawe barke Alxuraan, Yàlla na kawe ni sorul ba ca Touba, Yàlla na kawe ni sorul ba ca Tiwaawan, Yàlla na kawe Pexxe TV, Yàlla nañ ko dégg, ku leen xaar Yàlla na xaddi barke Serigne Babacar Sy ma yaakaar. Maa ngi leen koy ñaanal bu baax a baax ndax yéen ñu baax ngeen, ndax lii ku baax rek moo ko mën di feeñal ñoo xam ne kenn xamu leen, nga bëgg ñu xam leen, loolu tawfeexu lu doy waar la. Maa ngi lay gërëm yow it sama rakk ji moomoo, di la bëggee, di la ñaanal li nga xam ni moom nga nekk, Yàlla na la ci suñu borom defal nuurun ala nuurayni, defal la ci shahadatu daarayni. Maa ngi bëggee ñëpp, barke sëñ Babacar, Yàlla na ñëpp am jàmm.
Loolu am na solo ah. Cheikh Métier ngeen fi àndaloon, 100% jeune talent, Pexxe TV bi nga xamante ni moo yëngal àdduna, yëngal banlieue. Moom moo ngeen fi àndaloon, capot bi nga xamante ni nee naa la mooy borom géejawaay ah, xalif général ku lu micro bi nga xamante ni lu mu waxul baaxul. Maa ngi nii, mbokkum ndeyum Njaga Yande Njaay, mbokkum ndeyum Mbaye Babacar, waaye mbokkum ndeyum Papa Kombe mi nga xam ne suppi mbaalo yaayam, Ndey Asu Fall sama yaay la, waaye Fat Jaxate it sama yaay la. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ah. Doomi Gunaas bi moo fi ñëwoon di leen présenté seen émission 100% jeune talent, ànd ceeg Giri ak mbokkum ndeyu Mbay mi nga xamante ni mooy borom géejawaay ah, di jox ñëpp rendez-vous ci beneen jeune talent, beneen émission bi nga xamante ni day daal di doy waar. Moom moo dina dikkaat. Peace and love, one love.